Oui, international, Gambie la ñuy njëkk.
Gambie, waaw, parce que ñoom dañuy def campagne électorale.
Sorewuñu dara. Voilà, campagne électorale bu présidentielle bu Gambie ubbi na tey ci 16 novembre bi. Gambie nag di soriwuñu dara, di suñu dëkkandoo yi. Ñoom nag dañu amal élection présidentielle le 1er décembre bii ñu jum si. Mu nekk ki nga xamante ni moo fa nekk président sortant, mën nañu ko jàppe di Yaya Jammeh. Moom mi ngi wut cinquième mandat. Ñuy fàttali nag ne Yaya Jammeh moom mi nga xamante ni nekk na président Gambie depuis 22 juillet 1994 ci moom, mais ci gannaaw coup d'état bu fa amoon, waaye ñi ngi ko élire ci 18 octobre 1996. Depuis boobu ba léegi moo nekk président. Mi ngi wut cinquième, waaw, 96 94 la jël pouvoir bi ci ak gannaaw coup d'état bu fi amoon.
96 ba 2016. 96 2016, 20 ans la.
Waaw, plus de 20 ans, plus de 20, 94 déjà ba 2014, c'est 20 ans.
D'accord, presque 22 ans quoi au pouvoir.
Waaw, 22 ans, voilà, presque 22 ans. 2000 bu ñu ko jëlee moment bi ñu ko élire ba léegi, 96 96 2016, c'est 20 ans.
Léegi ñoom bu ñu éliraatee, ñaata temps lay nekkaat?
Cinquième mandat. Cinq, mu nekkaat cinquième mandat. Yeneen 5 ans, voilà, yeneen 5 ans, voilà, yeneen 5 ans yoo xam ne ko war a nekk, mu nekk fas yéene nekk 27, mais déjà am na ñaari opposants yu fa nekk.
Buy durer 5 ans. Mu nekk 27 ans. Coucou waa Gambie, yéen seen président dafa baax ndeysaan.
Am na ñaari opposants yu fa nekk.
Yaayee de.
Waxal ci opposition.
Man Yaya Jammeh sama xarit la.
Ñëwal ci opposition.
Xarit la ñun ñëpp, moom dafa baax.
Ñëwal ci opposition.
So dañuy waaj a dem Gambie. Defee fa yeewu leen.
Dañuy defee yeewu leen, oui.
Ndax ñun waa Gambie dañ ñuy seetaan tout le temps, que ce soit ñi nekk biir Gambie wala ñi nekk ci diaspora bi.
Oui, c'est câble, oui, effectivement.
Tout le temps ñi ngi ñuy seetaan.
Voilà, ñu dem ci opposition gambienne.
Bonjour Yaya. Ayca, Gambie am na opposition.
Yaa waaw, ci candidat bi ci présidentielle premier décembre bi ñu jëm, am na ñaari opposant yoo xam ne fas yéene jàkkaarloog Yaya Jammeh.
Yaayee di ko laaj.
Mu di Adama Barrow, moom mi nga xam ne benn coalition la dirigé. Am na beneen opposant boo xam ne tamit candidat du progrès des démocrates, moom maanaam démocrate yi la géré, muy Mam Kandé.
Amoon na benn opposant boo xamante ne dafa génnoon Gambie de.
Waaw, bari na ñoo xam ne ay journal, que ça soit journaliste wala ñoo xamante ni ay opposants lañu. En général, sinon ils n'ont pas trop dañ ils n'ont pas trop d'accord des propositions ci président de la République bi.
Sunu xarit la. Pourtant waxuñu fi dara nag. Dañoo ne rek suñu xarit la.
Bu ñu bu ñu bu ñu bu ñu d'accord bu baax ak président Yaya Jammeh, à chaque fois en général dañuy changer dem beneen feneen, maanaam di mun pour mën a gën a mën a assurer seen opposition ak ki nga xamante ni mooy Yaya Jammeh.
Exprimer wu carrément. Ce sera en décembre.
Ça, 1er décembre effectivement moo nekk élection présidentielle.
D'accord, donc élection yoo xamante ne dinañ ko suivre pour xool résultat yi, indi ko fii waxtaanee ko. Mu nekk Gambie. Gambie moom presque ak Sénégal benn la. Comme Moussa Ngom li mu doon prôné tout le temps pour ñu def ko Sénégambie, ndax Gambie ci biir Sénégal la nekk, donc ñun lu fay xew rek daf ñuy laal directement parce que même dëkk bi la.
Benn la, voilà. Kon voilà, comme ni ñu ko waxee, élection présidentielle yu Gambie nañ ko suivre de près, incha Allah li fi lépp lu fa dukkee ci ay information nañ ñëw partager ko ak yéen.
Voilà, après Gambie ñu dem États-Unis waxtaanee Michelle Obama.
Ñu demati États-Unis, ñu demati États-Unis.
Ñu demati États-Unis.
Voilà, Michelle Obama dafa am benn
Ñun yow États-Unis doo génn ci ñoom, man damaa génn ci ñoom léegi, dama leen a bàyyi, yéen a des ci seen ay mbir.
mais dafa am benn koo xam ne mën nañu ko jàppee benn responsable la, mu gère benn association du comité de la ville bu nekk Virgin de l'Ouest. Moom dafa posté ci page Facebook am daal di ŋàññi ki nga xamante ni mooy après bi ñu gannaaw bu ñu falee Donald Trump, daal di ŋàññi ki nga xam ne mooy Michelle Obama. Daf ko sax daal di sax xas mu ñoo xas bu nga xamante dañ ko traité de singe, comme ni ñu koy waxee. Moom li mu ci jàpp,
Républicain la.
De golo.
waaw, républicain la. Waaw, lim ci wax rek moo di dafa ni ki da sonn nañ trop enfin bi Donald Trump gagné, parce que sonn nañ trop ci gis, nañ ma jéggal ci kàddu yi, loolu moo nekk kàddu bi, golo gu sol talon.
Wolum sol.
Waaye ci gannaaw boobu nag association humanitaire gannaaw boobu nag association humanitaire yi nga xamante ne ñoo nekk ci nekk États-Unis def nañ pression ba nga xamante ni kooku fonction yi mu fa géré woon ci état boobu dañ ko daal di dàq.
Du ñoo élire républicain yi, gisaguñ dara. Wàcce nañ ko.
Voilà, wàcc nañ ko parce que di wane ni actuellement monde bi fi muy toll ni évolution bi nekkatuñu ci moment bi nga xam dañuy xas nit ñi.
Wax ji war leen metti sax ndax jiite na leen 8 ans.
Voilà, war ñu nekk ci moment
Wax dëgg fa neex
Wax ji
bu nga xamante ne dañuy gérer
yàlla.
warul
ay
Mais en
Golo gi jiite na leen.
metti
fait
humeur.
kenn parce que jiite nañ leen 8 ans.
munu je pense que mënuñu bàyyi mu jàll.
Waaw, fi mu nekk nii ay wax, ñoom liggéey nañu li ñuy liggéey, dem seen yoon.
Bu fekkente ne moom dafa ñëw.
Fi mu ne nii waxkat yi ñoo dese wax ji. Moo tax yii warul metti kenn.
Républicain dafa war a yow élire nañ la kay, jarul wax wax
Ba pare tey,
Jiite na leen pendant 8 ans.
ju ñaaw, yow defar rek.
ba pare tey la ma ca gën a neex mooy
Mettiwul kenn, mettiwul kenn.
gàcce ngaalaama Barack Obama.
Waaw, ak jabaram.
Dëggantaan.
Obama naa la barki démb daje nañu Sandaga waaye nuyantuwunu ndax damaa fekk mu dewancé ma.
Foo dajeeg Obama?
Seetal li ngay wax nag, Njaay.
Rond-point Sandaga
Seet ci yàlla.
Kita nuyu wala moom tamit xanaa xàmmewu la.
dafa yàkkamti woon ndax booba mu ngi doon roñu bagage am,
Mais xamante na ak yow quand même.
Waa di dem.
waaye lépp lu ñu wax rek na leen féete ginnaaw.
Talu la woon.
Kon nag gàcce ngaalaama
Nanu féete ginnaaw kay. Gàcce ngaalaama.
laa mënuma ci sànni.
Nga ni foo dajeeg Obama?
Rond-point Sandaga wala boog dañoo nduróo ko.
De dama laajte rek pour leeral foofu ngeen daje, am benn problème. Xam naa dalaa gisul wala mu yàkkamti moo tax nuyuwu la. Mais
Non, man question bi sax mooy
Ñàkkul saag yooyu, saag yu mën a def yooyu, nu mu tudd yooyu la doon wut si.
Xam naa.
Saagu kii yooyu.
Pour préparer ay bagages pour yóbbu saag immigré Kookal la noonu.
Man jot naa ko faa kii sax. Ndax ba mu ko séenee muy taxaw, mu ngi yëg ci benn raafkaat, ma ne ko Sambay Baane.
Obama.
Obama, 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 yaa baax, yaa gore, Obama. Après ci lañ ne ma du moom, ma daal di bàyyi.
Ok.
Pape Cheikh, ngir Yàlla, booy demati congé, jëlal Bouba Ndour yóbbaale ko. Bouba sonal nañu torop, mi ngi jaamante, mi ngi mel ne ku xew la actuellement. Man bu ma wàccee nii laay jaar porte bi fee sax, duma fa aw, ñuy am neen nuñ may benn demande d'explication bu ñu may jox. Donc merci beaucoup ci sa rencontre ak Obama bi ñu expliqué.